Jàngeen jëf, cher internet yu Syndicalisme TV, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun. Nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci tey ji nag la lépp di leer ci diggante Égypte ak Sénégal, kan ci ñoom ñaar rek ñooy bokk ci juróomi équipe yi war a teewal Afrique foofee nag ca Qatar bi am Coupe du monde atum 2022 bi ñu nekk. Nag tey ji nag jongante retour bi lañ koy amal ci réewum Sénégal bu 17h jotee. Ci waxtu woowu nag supporters yi ngi xabtalu nag dem ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ngir rek bunge journée ak Aliou Cissé ñu mun a gagné ñii di waa Égypte. Nag mu nekk jongante boo xamante ni itam dina dugg ci taarixu football. Bu dee Sénégal ñàkk na ko nag, Coupe du monde bee du ca bokk, waaye nag bu dee gagné na ko Égypte rek 2 bal ci dara, mun naa dem ci li nga xamante ni si moo di Coupe du monde boobee. Nag ci tey jii nag ñëpp di ko xaarandi ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Nag mu nekk loo xamante ni itam supporters yu bari nag xabtalu nañ dem foofee gannaaw ba ñu jongante ca Égypte ba Égypte daal dee daan réewum Sénégal 1 bal ci dara. Fi mu ne nii nag xel yëpp ñu ngi ci football googee ngir xool ba xam ndax champion d'Afrique bi di Sénégal dina wéy rek di gën a dëgëram toogaayam, waaye itam mun a teewal Afrique foofee ca Coupe du monde bay am foofee ca Qatar. Mu nekk loo xamante ni itam daanaka nag ñëpp ñu ngi koy xaarandi. 17h lay am fii ci réewum Sénégal, foofee ca Diamniadio ci stade Abdoulaye Wade. Sénégal nag nara bokk ci ñi nga xamante ni si ñoo bëgg a xëccoo foofee nag ca Coupe du monde Qatar. Tey ji la lépp di leer. Beneen jë am foofee nag fa nga xamante ni si moo di ca Rufisque, benn xale bu jigéen boo xamante ni dafa mujjee ñàkk bakkanam gannaaw nag ba ko oto dal dee mbëkk ba mu dal dee ñàkk bakkanam. Ci jamono ji nag moo nga ca hôpital Youssou Mbargane bu Rufisque. Nag ci jamono ji nag ñoo ngi xool ba xam ne war a def rek ba trouver gis rek ñi nga xamante ni moo di njabootam, ndax def na 3 semaines yoo xamante ni kenn xamul ay ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom. Mu nekk nag njàqare ak tiis woo xamante ni gane na askanu Tëngéej. Lu ni mel nag moo tax rek ñu daal di koy partager bu baax a baax ci réseaux sociaux ngir rek def boo xam ay bokkam fan la ñu ne, ñu xam ne nag moom moomee di soxna soosé daa mujjee ñàkk bakkanam ci tali bi. Mu nekk mbir moo xamante ni mu ngi xewee foofee ca diwaanu Rufisque. Wax ba tey ci faatoob Seynabou Diallo Ka foofee nag ca université Gaston Berger bu Saint-Louis nag, suspect bu njëkk bi nag daj nañ koy teg loxo, ndax ba ñu càmbare ñoom enquêteurs yi gis nañu daal waajooji nag am na ay traces yu bëri ak xamel yoo xamante ni seqoon na ko ndaw ci lu ñu mel. Nag moo tax ci jamono ji moom itam ñu teganti ko loxo ngir rek gën a xóotal waxtaan wi boo xam ana rek lan moo faat li nga xamante ni moo di soxna soosé di ab étudiante doon jàngee foofee nag ca université Gaston Berger. Ci jamono jooje nag ñi nga xamante ni ñoo yore enquête bi di xam ne lépp lu mu laaj nag daanu ko ci def ngir rek fexe ba leeral ana ci kan yu loxo rek la soxna soosé mujjee ñàkk bakkanam. Di fàtte nag moom Seynabou Ka moomee nag ab ndar-ndar la doon jàngee foofee ca université Gaston Berger, dafa mujjee ñàkk bakkanam, ñu fekk ko foofee nag ñu sànni ko. Jëf ju ñaaw joojee nag taxoon ba étudiants yi dal di génn fippu ngir rek ñu gën a aaral seenu bërëb boobee ñuy jàngee. Wax ci beneen xibaar lu ñeel nag wàllum wér gu yaram fii ci diwaanu Guédiawaye nag, lu tollook 119 cas de grossesse, maanaam ay ëmb yoo xamante ni dal dinañ ko fay nemmeeku ci diggante janvier ak 2020, ci diggante janvier ak février ci atum 2022 fii ci Guédiawaye. Mu nekk xibaar boo xamante ni itam waa district ñoo ko dal di fësal, di xam ne nag lu tollook 119 cas de grossesse rek enregistré nañ ko. Mu bëri na ci nag ñoo xamante ni ay grossesse non désirée, maanaam ñoo xamante ni si dañoo am ëmb rek te kenn xamul kan leen ëmb, waaye itam ñoo xamante ni itam dañoo jël de ëmb te ay tuut tànk la ñu doon. Mu nekk xibaar boo xamante ni jamono ji nag jaaxal ñu baree bare. Njàng meek njàngale mi nag, lu yéeme xew foofee nag ca faculté des lettres, ci nga xamante ni ñoo nekk première année la ñu wax ne nag ñoo redoublé ci boobule at toll na ci 1400, maanaam 1800 yoo xamante ni ay étudiants lañ, première année rek la ñu dal dee lajji redoublé ko. Mu nekk xibaar boo xamante ni ñu ngi ko jëlee suñu naataango yu fare ci Walf Quotidien, fësal ko nag ni ki tey jilee, di wax rek lu tolloo ko 1400 redoublants la ñu gis foofee nag ca faculté des lettres ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñu jeexalee ko ak kàddu yi xamante moo di Éric Zemmour bu mu dal di yëkkati rek di ŋàññi ñi nga xamante ni ñoo di doomu réew mi. Loolee tax nag mu mer lool lool madame Mimi Touré. La moo bëgg rek moo di fi ñu ne ni ñu amal ay poursuites judiciaires, maanaam yoon dal di koy topp ci kàddu yi nga xamante ni si dal dina ko yëkkati teg ko ci doomu réew mi. Di fàttali nag moom Éric moomee nag la moo xam le moo di amut kenn koo xamante ni gënta saay-saay rek ñi faree ci réewum Afrique, rawatina rek doomu Sénégalais. Loolee tax nag ne ba saa ñu ko fale bépp doomu Sénégal daal dana ko génnee ci dëkk boobee. Nag kàddu yooyu nag Mimi Touré ñaawlu ko lool. La mu bëgg rek moo di yoon dal di koy topp ngir rek daan ko ci loolee nga xamante jël na ko teg ko ci der gu ñuul, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di doomu réew mi. Cant ak ngërëm ñeen leen mbokk yi. Lu mooy loolu itam ñu bàyyi leen ngeen woy ak seen programme Syndicalisme TV. Jaa ngeen jëf.